Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu programme. Waxtu yi dikk ak yéen ci xibaar yi timis yi jot na. La ca gën a fës bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ne ji kon ñii di vétérinaire yi nemmeeku nañu ko nekk ci ab gerew. Gerew boobee ndax neexul leen liggéeykat yu nekk ca Sogas. Ab jono bu ñu doon amal ak taskatu xabaar yi la ñu ne na vétérinaire yi nangu ne état bi def na jéego yu mat sëkk. Faaw nag ñu jéem a seet nu ñu réglementé lii di abattoir yi ci Sénégal, ndax lu ëpp tuuru gerew bi nga xamante ne ji gaañi nekkee nañ ko ci seen gis-gis la ñuy sàkku tegewul ci yoon. Dees na ànd ak Ismaïla Sow ci xibaaru timis yi. Askan week seenu kaaraange ki état bu Sénégal taxaw ci tem, jëwriñ gi ñu dénk intérieur di kaaraange biir réew mi naka biig ci guddi àndoon ak ñi nga xamante ne ji ñoo gàllo wàllu woowee, duggoon ci gox ci dëkk bi ngir taxaw ci wàllu kaaraange gi. Am na barab yu bari yoo xam ne defkati ñawteef dañ fay faral di nekk, jot nañu leen a gis ba ràññee leen. Tey jii di samedi 13 ci 19 ci weeru novembre, bëccëg la bu ñu jagleel wanag di toilette. Des na defi reportage jëm ci toilette yooyu ak ni ñu tumuranke fii ci diwaanu Ndakaaru, lu ci mel ne ca marché Tilène ak yeneen i diwaan ci xibaaru timis yi. Buñ ca noppee daañu ànd ak yéen ci xibaar yu ñeel Coupe du monde ba ñuy waajal ca Qatar, seeti gaynde Sénégal yi en route vers le mondial lay doon ak Cheikh Sadibou Diarra. Mbokk yi, li mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taaxirlu ma faram fàcceel leen ko. Vétérinaire yi nekk ci ñaxtu ki xultu, anam yi ñuy nekk ak ni ñuy doxalee neexul yenn ci liggéeykat yu nekk ca Sogas. Ab jano lañ doon amal ak taskatu xabaar yi tey jii di ko xam ne ci seen gis-gis bari na jéego yoo xamante ne ji def nañu ko taxaw di gerew wala ñuy indi yenn xultu waru leen. Ñuy sàkku sax ci état bi mu réglementé mboolem abattoir yi ci Sénégal. Ñu teewlu kàdduy leeral yu bàyyeekoo ci Ismaïla Sow, muy président Conseil national éleveur du Sénégal. Ñu déglu ko ak Abdoulaye Anne.
Ko ñun ci suñu jëmme boppañu wax état Sénégal na jël responsabilité am. Texte yi nga xam ne mettre na ko en place, am ñu ciy profito di wut lu ñu am, di ñu tënk, di ñu jatan de wax nañu dee suñu njaboot dee pour que ñoom ñu am lu ñu dundalee seen famille muy yokkute. Loolu état da ko war a seetaat, parce que nag texte loi du kaamil, du bible, c'est fait par les hommes pour les hommes. Ñi lu leen neex def, parce que fi àdduna bi tollu tey, wàññi nañu yàpp bi, d'accord, mais ñun kenn déggul ñu wax. Te bu ñu wàññee yàpp pour nag bi wàññeeku, Doudou Fall bu jëndul nag du jaay yàpp. Kon ñun fan la ñuy amee lu ñu dundalee suñu njaboot? Kon lii nag nun noo lànk, ñoo bañ, te jël nañu suñu matuwaay yépp yu ñu war a jël. Ñu xamal agent yooyu di grève, mun nañu grève 3 at, 4 at, loolu ça nous regarde pas. Waaye nag li nga xamante ne aussi ñun ñoo ko moom, dénkuñu ko kenn, abaluñu ko kenn, parce que avant tout suñu njëriñ moo tax sàcc wuñu fenuñu. Kon nag soxla nañu bis bi nekk tey na état jël responsabilité am.
Waxtaane njëg yu bees yi ak wàññi gi nga xamante ne ji am na ci fële ca diwaanu Louga. Njiital service régional commerce ba fa mi ngi dànkaafu jaaykat yi nga xamante ne ji kon aw ñu yoonu jëfe liñ leen sant. Ñu ne képp koo xamante ne ji xëtt nga yoon, maanaam la ñu santaane jaaye woo ko, yoon dina dal ci sa kaw, lépp lu mu laaj danañu ko def. Mi ngi wuyoo ci turu Madi Danfaxa, mooy chef service régional commerce bu diwaanu Louga. Ñu déglu ko ak Cheikhna Fall.
Loolu tamit bokk na ci solos ndaje bi, parce que sanction yi daf ci am solo. Li ñu jël comme décision mooy balaa sanction yi dinañ def campagne de sensibilisation bu rëy pour joxe ay affiches, ñu xam niveau prix yi lan la. Dinañ wax à travers la presse, def waxtaan également ak suñuy partenaires muy association consommateurs yi, commerçants yi, di leen jox, ñu def une large diffusion, waxtaan ak les notables, les associations yi, jox leen. Donc bu loolu weesoo, maintenant dañuy appliquer prix dans toute sa rigueur. Képp koo xamante ne respecté wuloo prix, di nga de amende dina la dal, dinañ saisir sa produit. Boo nangul fay, ñu bind yot ko procureur, mu xam fu muy jaar ak yow. Mais am nañu yaakaar ne du ñu yegg ci loolu, parce que yàgg nañu waxtaan ak gars yi, ay suñu partenaire lañu. Li ñu leen di woo, dañ leen di ñaax ñu respecter prix yi, parce que jamono métti na, dund bi cher na. Il nous faut un patriotisme économique, comme ni ko suñu yenn mbokku consommateur di waxe.
Askanu Sénégal ak seenu kaaraange, kilifa yi gàlloo wàllu kaaraange gi ci réew mi taxaw nañ ci tem. Firnde li moo di ministre intérieur Antoine Félix Abdoulaye Diome démb wàccoon ci terrain bi, ànd ak ay takk der, ñu xooli barab yi nga xamante ne ji kon ñaari defkati ñaawteef yi dañ fay faral di nekk. Nees si def ba taxaw ci kaaraange ak askan wi, askan wi mën a nelaw ba yandoor. Lii moo leen tax a jóg te fas nañ ci yéene xutti seen tànk tubéy. Ñu ànd ci leeral ak Moussa Mané, Alioune Diagne reportage.
Ministre de l'Intérieur daal di wàcc ci population bi ci guddi gi ngir amal li mu tuddee opération de sécurisation. Li ko waral mooy aar population bi.
Instruction président de la République Macky Sall joxe ni dafa bëgg muy am ay patrouille, c'est-à-dire waruñu toog lu yàgg te gisuñu ci biir dëkk yi auto police di dox di wër, auto gendarmerie di dox di wër, ba képp koo xamante ni samba booy nga yaakaar nga ni war ngaa mën a indi benn lorange, du mat ab diir dinañ gis auto police jaar fa wala auto gendarmerie jaar fa.
Ñu nemmeeku violence, agression ak lii di sàcc gi bari lool ci réew mi. Looloo waral ba force de défense et sécurité yi daal di manko ngir dem aar population bi, wante aar tamit seeni bagage.
Waaye ñi nga xamante ni dañu bëgg a yàqal ñiy liggéey, di yàq seen alal wala di indi sax ay ngaañ ci seen yaram, lu mel ni ay xeetu agression ak yooyu, ñu fexe ba mu bañ a am. Waaye loolu tamit mara day tali su fekkente ni am na ci saase, war nañu fexe ci diir bu gàtt ñooñu ñu jàpp leen, jébbal leen yoon. Mission de sécurisation donc des personnes et des biens nga xamante ni mooy kaaraange bi war état bi jëmale ko ci askan wi, ci seen moomeel waaye aussi ci seen yaram, mooy li nga xamante ni président nee nañu loolu daal nekk na loo xamante ni kenn mënu ko négocier ci réew.
Ministre bi di woo population bi ngir ñuy alerter saa suñu ne gisee ndaka sudul noonu.
Te su fekkente ni tamit dara loo xamante ni war nañ ko signaler, war nañ ko woon police wala gendarmerie, nañu woote ci 17 wala nañu woote ci 1 2 3. Ci bépp xeetu ñaawteef boo xamante ni nit dina ko def te bëgg ci lor doomu adama, police ak gendarmerie dinañ ci taxaw ni mu waree ngir indi ci saafara yi nga xamante ni moo ci war. Te loolu la ñu président de la République, son excellence Macky Sall, sant sous la coordination du premier ministre Amadou Ba.
Opération bi nag tax na ba force de défense et de sécurité yi daal di teg loxo bagage yu bari yi nga xam ni defkati ñaawteef yi ñoo ko fa bàyyi woon.
Wutali diwaanu Kees, foofe service d'hygiène ba fa jot a jàpp ci boutique yi ay produits yu baaxul, lu ci mel ne ay ñam ak yu ni mel. Xayma nañu ko ci 8 tonnes yoo xamante ne ji lakk nañu ko. Loole nag tax na kon lu aju ci chef ci service régional ba foofee di sàkku ci état bi mu càmbaraat, xoolaat bu baax a baax code de l'hygiène ngir daan di gën a mën a tar ci jaaykat yi nga xam ne ñoo koy tey di jaay lu varié, ndax mën naa jur naka sudul noonu ci wér-gu-yaramu askan wi. Ñu ànd ci leeral ak Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Di ay waa service d'hygiène jox nañ leen ay jumtukaay ñu dugg ci askan wi, ci marché yi ba ci boutique yi, doon nemmeeku ñam yi nga xamante ni ñu ngi koy jaay te baaxatul, yu ci bari waree lu ci takku lañu teg loxo.
Produit yi ngeen gis nii, durant année 2022 bi la woon. Xam nga Thiès dëkk la boo xam ni dañ fiy def ay événements religieux ci année bi. Donc am na Ndiassane, am na Tivaouane, am na Kër Maam Alaaji. Sunu agent yi nag si lañ wàccee sur le terrain. Donc événement yooyu bu jotee, xam nga commerçant yi dañuy profité di écouler marchandise boo xam ni yoon daf koy tere. Donc nag bu ñu koy def rek, ñu nit dañuy jóg. Am na ñoo xam ne sax dañuy nekk en civil pour mën a jàpp gars yi. Aussi sunu activité aussi de routine yi aussi daf ci bokk. Donc moom moo waral importante saisie bi.
Chef régional d'hygiène bu Thiès ñëwoon nag doon gunge ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa service d'hygiène bu Thiès ci mbir mi.
Population bi nga xam ne ñoo wër bërëb yooyu ñi nga xam ne dañ koy lakk, dañuy ñëw fay taal yi, récupérer fa produit. Moo tax tey dañu soppi doxalin, ñu ñëw andi produit yooyu nga xam ne kenn war ko jëfandikoo si décharge bu Thiès bi fii. Moom mooy vraiment lu gën, dina tax kenn du ko mën a jëfandikoo. Sous brigade bu Thiès, parce que vraiment def nañ liggéey bu am solo si at bi, ñu génnee 8 tonnes produit yoo xam ne kenn war ko jëfandikoo si bërëbu jaaykat yi. Am na askan ñuy lor, te ñun aussi dañu soxla askan boobu pour que dëkk bi aussi mën a développé wu.
Mi ngi sàkku nag ñu xoolaat joyanti bu baax lu ñuy wax code de l'hygiène.
Donc état bi, il faut que ñu jox leen ay argument pour que vraiment que si wàllum code de l'hygiène, si li nga xam moo tënk produit yi avarié yi, ñu fexe ba taral ko ba nga xam ni ñi koy def ñi dinañ ko wàññi bu baax a baax a baax.
Loolu tax waa service d'hygiène di si sàkku nag askan wi ñuy liggéey ak waa service d'hygiène, képp ku ñu gis ngay jël ay ñam yu waree di ko jaay ci boutique yi wala ci yenn bërëb yi, ñu boole leen ndax ñu mën leen a teg loxo.
Liggéeykat yi yëngu ci wàllu assurance ak ñi nga xam ne ay cadre lañu ñoo ngi sàkku ci kilifay état bi convention bi nga xam ne moo tënk seenub liggéey boobaak léegi ñu mool ko di xaar ñu daal di koy jëmmal, ñu jëmmal ko ndax dana tax seenub liggéey gën a jëm ca kanam. Fa ñu sukkandiku bay sàkku anam yu gën ci seenub liggéey, ñoom ñooñee di cadre ak ñi yëngu ci wàllu assurance, mooy gis nañu daal atum 2021 gii ñu génn lu toll ci 20 milliards ak gaa ñi liggéey nañ ko ci mbiri assurance. Syndicat gi jaboote ñi yëngu ci wàllu assurance ñoo doon daje tey ji ci suba. Alhassane Ba, Mohamed Dieng ci ay leeral.
Syndicat national bi nga xamante ni ñoom ñoo ëmb liggéeykat ak cadre yu nekk ci secteur assurance fii ci Sénégal fas yéene ci ndaje mi valider lépp li nga xamante ni jëm na ci seen convention collective bu bees bi, ginnaaw biñ ko saytuwaatee ba noppi. Li ni mel dañ ko waroon def ndax convention bi dafa yàgg, atub 1977 lañ ko tënkoon. Ñu fexe ba réadapté waat ko ci contexte bi ñuy dund ci jamono ji. Surtout dañu jàpp que ni secteur bi mu ngi def ay résultats yu am solo.
Rien que daaw rek jàpp nañ lu ëpp 20 milliards ak lu teg assurance Sénégal yi am nañ ko comme bénéfice. Loolu nag, malgré xew-xew yi fi jot a am yëpp, yu mel ni Covid bi, yu mel ni yeneen aléa climatique, ñoom wax dëgg fa Yàlla ñu ngi sant Yàlla. Loolu nag biñ ko gisee te gis ne travailleurs yi wax dëgg niñ ci war a gisee seen bopp gisee wuñ ci seen bopp, ñu jàppoon ne rek comme Yàlla may nañu jumtukaay boo xamante ne ci la ñuy sukkandiku pour fay salaire travailleurs yi secteur bi, pour xool saytu seen nekkin ci entreprise assurance yi, ñu jublu ci fas yéene koo changer.
Ak njàppandalu patronat bi waaye itam direction des assurances, ñoom acteurs yi nee nañu seen xel dal na, am nañu yaakaar bu dëggu que ni daañu valider li nga xamante ni moom moo jëm ci convention bu bees bi.
Liggéey nañ ceeg patronat, kenn ku ci ne joxe xalaatam, liggéey ceeg acteurs yi nekk ci secteur bi yëpp, kenn ku ci ne joxe xalaatam. Tey dañuy def li ñu tuddee validation, muy dañuy firndeel li proposition yi acteurs yëpp joxe. Tey ñu dajale ko def ko ci document.
Ginnaaw ndaje bi nga xamante ni dana fekk boucler nañu ba noppi, syndicat bi dana jébbal document bi direction générale bu yor wàllum xëy fii ci Sénégal.
Journée internationale des toilettes di bëccëg bu ñu jagleel ay wanag ci àdduna bi, tey jii la di samedi 19 ci weeru novembre. Suñu réew di Sénégal nag def nañ ab taxaw seetlu, moo di ay toilettes publiques daal gis nañu ne lu ñàkk la ci dëkk bi. La mu jur mooy ñaari nit ñi bu ñu bëggee gaanuwaay ci miir yi la ñuy gaanuwaay di tuur ndox ak naka sudul noona. Reportage boobu def nañu ko ci avenue Blaise Diagne, ndax barab la boo xamante ni la fay faral di daje ci mbooloo bari na, waaye gis nañu ne ñàkkum toilette publique bokk na ci li leen gën a sonal. Ñu ànd ci reportage ak Fatima Touré, Amadou Ba.
Ñàkk gànnuwaay bu ñëpp bokk doon li nga xam ni jafe na nga gis ko rek ci yoon yi fii ci Ndakaaru, nekk situation boo xam ne nag mun na impacter bu baax ci nit ñi waaye tamit ci environnement bi. Pollution de l'air saa su nekk rek ñu koy dund fii nag ci Médina Blaise Diagne. Ñu gis ni rek trasu li nga xam ne nag ñu gis ni nag ci mur yi nit yi rek ñu ngi fay fàcce li nga xam ni moo di seen soxla. Doon nag situation boo xam ne nag ñu bëri rek ñu ngi koy ñaawlu bu baax, même bu fekkee ni nag ñeneen ñi ñoom dañoo jàpp ni situation rek moo ko waral.
Waaw, loolu du yoon. Lu toll ni capitale di Dakar dafa war am ay toilettes. Bon, rue yi war na am ay toilettes. Des fois da ngay gis koo xam day bëgg a mag bëgg a tur ndox wala def leneen, bon, du gis sax fu mu dem. Xam nga loolu aussi amul sutura te baaxul quoi. Ci dëkk bu mel ni Sénégal waroon nañu weesu fi daal. Lu mel ni capitale waroon na am ay toilettes ñu xam ne ñoo ne ci rue bi quoi. Waaw, waroon na demee noonu quoi.
Boo xoolee lu mel ne Dakar dafa saturé trop, mais il faut ñu jéem am ay toilettes publiques yoo xam ne mën nañ ko exposer ci côté yi. Même bu dee ngoor ñu débranché ko, yóbbu ko, tuur ko, indiwaat ko, da koy jaar, parce que fii dafa saturé ba mu ëpp. Te saturé gi mu saturé, boo xoolee Sandaga ba fii, en général ku fi jógee boo ñëwul sama place yi doo tuur ndox. Te loolu nekk na loo xam ne lu rafetul la. Même bu dee def sax ay toilette publique yoo xam ne da ngay fay 100 francs, 10 dërëm, dugg fa defaru ba pare génnaat, day nekk lu rafet.
Nit dafa soxla aussi luy génn ci moom loo xam ni à un moment donné du ko mën a téye. Léegi nag su ñu defalee toilettes yi ba nga xam ni dëkk bi am na ay toilettes là, on bu fekkente ni nit ñi changé nu comportement, ñu mën a wax ni nit ñi amuñu benn civisme. Mais instant bi vraiment amul toilette, amul dara.
Te nit ñi tamit dañuy am ay besoin di ko def.
Absence su toilette yooyu nag doon li nga xam ne nag mooy indi yenn jafe-jafe yi. Ñu bëri nag jàpp ni rek état bi dafa war a jóg taxaw temm ngir rek daal ci indiwaat lépp loo xam ne nag dafa doon commodité. Toilette nag bokk ci, surtout nag ci zone yi nga xam ne nag dañoo am ay nit yu bëri.
Mooy def ay toilettes yoo xamante ni si dina am ñu koy nettoyer aussi, parce que toilettes yi suñ ko bàyyi si ba mu salté, pour nga dugg fa, su sa morom duggee duggaat, boo ñëwee pour nga bëgg fa dugg tamit day xaw a compliqué. Léegi nag ñu defar ay toilettes yoo xam ne même bu fekkee da ngay dugal 25 francs wala 50 francs, mu ubbeeku, nga def li ngay def génn. Yenn saa yi gars yi jaar fa def nettoyage bi, ah, ce serait bien.
Non, saw ci mbedd moom mooy dernière chose. Man bu ma bëggoon a tuur ndox ba koy tuur sama tubéy sax, du ma taxaw, du ma saw sax fu ma amul ndox, asantuma laak may saw ci mbedd. Kon loolu ci yarin la tamit, parce que nit ki war nga am civisme boo xam ni di taxaw saw ñu lay gis sax ñaaw na.
Journée internationale toilette ñu koy célébrer chaque 19 novembre. Dakar nag nekk capitalu Sénégal, wante ba tey rek góom bi mu ngi xolleeku. Toilette publique wala mobile nag doon li nga xam ne nag dafa nekk demande sociale, ndaxte citoyens yi dañoo jàpp ni rek ñëpp rek dañ ko yittewoo.
Loole mooy li ñu seetlu ci diwaanu Ndakaaru. Am na ay barab yoo xam ne am na ay toilettes di wanag public, waaye toppatoo ba ca war dafa des. Lu ne mel moo am ca marché central ba ca diwaanu Kaolack. Xam nay toilette publique, waaye anam yanu mel na la ko Yàlla nëbbu. Lii lu doy waar la ni ngeen koy gisee nii. Ñu bari nag gis nañu ne daal taxawaay bi ci war nit ñi def ko seen mbiri bopp di ko sàmm ak saytu moo ci amul. Li ñu bëgg nag moo di municipalité bi daal di jël seen ay matuwaay, fexe ba defaraat ko ba noppi nag taxaw ci wàllu surveillance gi. Ñu àdd ci reportage ci diwaanu Kaolack, Ousmane Dem, Fally Gueye.
Xar kanamu wanag yu marché bi dafa yërëmtalu, moo xam yiñ jagleel soxna yi ak góor ñi. Anam yu doy waar lañ nekkee, commerçant yi di ko nakarlu.
Boo fiy dugg sax, soo deful attention da nga fi jële feebar, te loolu du yoon ci marché Kaolack.
Waaw, li ñu ciy jàngal mooy dañ koy déplorer quoi, parce que vraiment métti na, ndax buñ sañoon vraiment boo jógee sa kër, nga jógee barab boo mënta jógee ñëw fii di daan sa doole, da nga war a am hygiène bu baax.
Duus yi tilim nañ, rax ci dolli xeeñ. Ngir mën a toog ci seen biir cantine, faw rek ñu taal ay cuuraay.
Am na sax ñu fi jëlee ay feebar, parce que bu nekkee asthmatique nga yendu ci xetu douche bi nii di ko noyyi, boo ñibbee da nga am problème. Man mi dama am sinusite, daanaka sama place toujours damay taal cuuraay rek pour bañ a ne noyyi xetu douche bi.
Wàllu wér-gi-yaram a tax ñuy wax, ndax fi ne nii mun nga fi jëlee feebar soo fi jugee, mun nga dugg ci biir. Am na ci boo xam ne sax boo fay dugg da ngay dar sa bakkan, sinon doo fa dugg.
Biñ leen laajee ndax autorités yi yëg nañ li ñuy dund ak duus yi xeeñ yi, waaw lañu ci tegal.
Ñu bëgg na ko ñu ci jàppale lool lool, dimbali ñu ci. Coow nañ ko, rencontré nañ autorités yi, mais amuñ satisfaction. Politiciens yi jaar nañ fi, bu ñuy wut si marché bi, bu ñuy wut si commune bi fii di campagne, danañ ñëw ñu wan leen marché bi. Dégg nga maam, danañ ñu promettre yu bëree bëri bëri, mais duñ ci gis dara.
Mais nag loolu bu ci état jàppee day gën a dëgër. Bu amee koo xam ne mairie lay liggéeyee, mu ñëw di ko contrôler, ñuy contrôler set gi ak toilette yi, dina am solo trop.
Seetlu gi benn la fii ci marché central bu Kaolack, duus yi ci anam bu doy waar lañ nekkee.
Suqali département bu Podor jaare ko ci bay lu toll ci 140,000 hectares ya fa nekk, nga xamante ne ji kon mënees na koo defi tool. Lii muy bëgg-bëggu Xalifa Thierno Madani Tall ak Association locale pour le développement économique de Podor. Projet bopp mi ngi toll ci 118 milliards. Loolee kon mi ngi tegee ci taabali SAED ngir fexe nu ñu di jàppee ci wàllu napp gi, wàllu mbay mi ak it wàllu càmm gi, lu aju ci acteur local ya fa àndandoo ak ñi nga xam ne ñoo di kilifa diine yi ak képp koo xamante ne ji daal suqalik yokku dëkk ba ñor na la, ñu daal di ci taxaw. Ousseynou Diop ak Habib Seck la ñu ci àndal ci leeral ca Podor.
18 ci ay milliards la Association locale pour le développement économique de Podor di ALDEP daal di soxla ngir nag ñu gën a mën a soqali seen gox bu ni mel. 140,000 ak lu teg ci ay hectares ñoo fa ne. Ñu gis ni nag 30,000 hectares yi kott la ñuy bay. Ñu jàpp ni lii dina mën a fexe soqali lu jëm ci wàllu mbay mi, càmm gi ak lii di napp gi jëm ci wàllu gox bi nga xamante ni mooy Podor.
Càmbare gis nañ ne 30 000 hectares rek lañ ci jotagum aménagé ci 140 000 yi, mais boo xoolee ci ñi nga xam ne moomeel bi 0,40 hectare la ñuy ñi moom. Loolu mënul dundal famille, mënul téye famille, moo tax xale yi di immigré, di dem feneen di wut yeneen liggéey.
Ci kàddu directeur général bu SAED, programme bu nu mel dina jàppale gouvernement bi ngir li nga xamante ni moom la ñuy dundee ñu koy bàyyi suñu réew.
Ko porté versé ko ci réflexion bi nga xam ne président Macky Sall laaj na ko, mooy document boobu muy stratégie souveraineté alimentaire, mooy ñu moom suñu bopp.
Ci ka li ñuy lekk ak lu ñuy bay. Donc loolu danañ ko ci dugal, donc bu ci Yàlla àndee.
Ngir programme bu nu mel am ay tànk daal di taxaw, force kon ndaw yi dugal ci seen i loxo, ñu bàyyi nag li nga xamante ni mooy immigration clandestine bi, daal di toog nag ci seen i gox yi. Loolee mooy xalaatu kilifa yi nga xamante ni ñu ngi ci Podor.
Bu ñu bëggee atteindre programme boo xam ne moom la président bi tànk, mooy souveraineté alimentaire, il faut que ndaw yi dugg ci tool yi, il faut que ndaw yi nangu ñëw béy. Suuf am na, ndox am na, naaj am na, la moo des mooy béy bi. Il faut aussi que volonté boobu jógee ci ndaw yi pour ñu mën a accompagner.
Association locale pour le développement économique de Podor jàpp ni loolee bu fekkee ni def nañ ko, liggéey bi dina gën a yëwan, mbay mi itam dañ ko gën a mën a doxal ci diwaan bile.
Waxtaane état de droit ak gëstu yi nga xam ne ñoo ngi ko cay def, suñu réew di Sénégal def na ci jéego yu am solo, waaye li ñu mën a seetlu mooy faw ay réforme dafay am ngir gën a ñoŋal yëf yi. Mooy gis-gisu professeur Alioune Sall. Conférence bu ñu doon amal jëm ci état de droit ak na muy jëmee ci kanam ak doxalin wi, moom lañ ko ca lañ ko doon amal. Alioune Dissa Préra li ñu ci àndal ak Mohamed Dieng.
Au Sénégal, la situation de l'état de droit n'est pas tellement différente de beaucoup d'autres pays d'Afrique, mais cette situation peut être perfectible pour se rapprocher davantage. Situation état de droit ci Sénégal wutewul lu bari ak yi am ci yeneen réew ci Afrique, waaye situation bi ni mel mën naa gën a baax.
Que état de droit loo xam ne la dañ koy wër, dañ koy ut toujours. Boo xoolee tey situation Sénégal, am na secteur yoo xam ne am na ay jéego yoo xam ne war nañ ko si mën a def pour ñëw si li ñu naan standard état de droit. Donc ay réformes yoo xam ne ay réformes yu nécessaires, loolu dëgg la, c'est vrai, mais aussi am na yoo xam ne ay jéego yu amoon lam déet. Moo tax ma daan ne état de droit loo xam ne la dañ koy sàkku en permanence, voilà.
Naam, sunu réew def na ay jéego yu am solo ci wàllu état de droit, waaye laaj na tamit ay coppite.
Exemple réforme fonctionnement institution yi, état justice bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen yooyu bari na. Nee naa leen tuuti, am na ay kuréel yoo xam ne am nañ fi, def nañ fi ay rapports yoo xam ne rapports yooyu ñëpp xam nañ li ci biir. Donc je pense que am na mesure yoo xam ne peut-être buñ si jublu woon dina fexe suñu état de droit gën a dëgër.
L'état de droit et son évolution, loolu moo nekkoon thème leçon inaugurale bi nga xam ne professeur Alioune Sall moom la doon délivrer deuxième promotion bu Académie libérale bu Fondation Frédéric Newman. Promotion bi ñu tuddee ko président Abdoulaye Wade, nekkoon fi ancien chef d'État.
Cellou Dalein Diallo, njiital Union des forces démocratiques de la Guinée, àdduna jëme ci layoo ba nga xam ne ñi ngi koy amal ci réew mi di Guinée jëm ci lijjanti événement ya fa amoon 28 septembre. Mu ne moom am na yaakaar ci ne loolee dana sotti, bu ko defee yoon def ab liggéeyam. Fa mu amul yaakaar ju nag amee ca yaakaar ju tas kon moo di soldat sa téye nguur ga jamono ji ak nañuy doxalee. Moom Cellou Dalein Diallo, ay kàddu la yoo xamante ne ji mi ngi ko yëkkati ci ba fii ci Ndakaaru, ci conférence bu mu doon bokk, conférence boo xamante ne ji dafa jëm ci wàllu bonne gouvernance. Ñu teewlu kàddu yi nga xam ne moom Cellou Dalein Diallo dénk na ko Alioune Dissa Pereira.
Les actes les plus importants posés par la junte.
Am nañu yaakaar ne procès bi dina wane fan la dëgg bi féete, te ñi nga xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu dinañ leen rendre justice, ñu ci mel ni man mi ak ñi nga xam ne yenn la sama ay militants ak militants yu yeneen parti.
Massacre du 28 septembre. J'ai eu à applaudir.
Ñi def coup d'état ñëw ci pouvoir bi nag, xaw naa am ci ñoom tuuti déception. Tàcc woon naa sax bi ñu defee seen coup d'état boobee, waaye acte bi ñu jot a posé boobu ba léegi amul dara loo xam ne dal na ci sama xel.
Par les juntes qui ne sont pas conformes à ce discours.
En route vers le mondial, yoonu Qatar la ñuy jël dem xooli gaynde ya fa. Altine bi di ñëw la ñu war a football ak Pays-Bas, muy seen match bu njëkk ñoom équipe nationale bu Sénégal ci Coupe du monde bi. Dajale bopp ñëpp xam nañu ko, Sadio Mané du ca bokk. Ki nga xamante ne ji moo di Ismaïla Jacob, nga xamante ne ji Ismaïla Jacobs, nga xamante ne ji moom it lu aju ci naturalisation, maanaam mu mën a ñëw football si réewum Sénégal, kayit yaa nga ca taabali FIFA waaye signé seegu ko, maanaam valable gul jamono ji, moom it du mën a bokk gum ci boobule match. Ci xibaar yu ñu jotandeegum, am na it yeneen yoo xamante ne ji daal kon ñoo ngi ko cay xaar, waaye ak lu mu ci mënti doon, bu ñu sukkandikoo ci kii di Moustapha Name di milieu terrain bu équipe nationale bu Sénégal, amul dara loo xamante ne dana ko mën a yàq ci seen moral. Ñu teewlu ay kàddoom moom Moustapha Name.
Premier match, match bu am solo la, donc ñi ngi koy préparé ni ñu ko war a préparé, di xaar le jour ji rek pour def li ñu liggéey, incha Allah. Groupe bi, gëm naa ni am na force bi nga xamante ni mën nañ jouer sans moom, justement pour def lépp, parce que daf ñuy yokk doole le fait que nekku fi. Dañuy jouer pour moom, pour fépp fu mu toog moom mu xam te ni 25 joueurs ñi ngi derrière lui. État d'esprit bi du changer. À chaque fois ñu ñëw équipe nationale, dañuy ñëw pour défendre couleur yi dignement. Donc état d'esprit moom kenn mënuñu ko reprocher. Donc c'est la première des choses à avoir quand on est en équipe nationale.
Des ba léegi ci Coupe du monde bi ñuy waajal ca Qatar, ni ngeen ko xamee, suba lay tàmbali. Sénégal ginnaaw suba lay football. Ñu gis ne équipe nationale bi mooy ñetteelu Coupe du monde am bu muy fa baax. Ñu romb sax la woon 2002 ci quart de finale yi. Ki nga xam ne moo di Aliou Cissé moom it ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal fas yéene liggéey bu baax a baax jëm rek ci li fi ñu tële, muy fexe bay dugal ay but yu bari. Loolee ñu gën ko yokk ba attaquant yi mën di dugal, donte sax gis nañ ne Sadio Mané moom du ca mën a bokk. Reportage Cheikh Sadibou Diarra, Younous Diatta.
Sénégal moo nekk réewu Afrique bu ñuy gën a xaar ci Coupe du monde. Ñetteeli place bu classement FIFA, am na ay argument yu mën def ay jaloore ci Qatar.
Je pense qu'aujourd'hui le Sénégal est véritablement
Jamono ji Sénégal yor na équipe bu baax bu ko mën a may mu yegg ba ci demi-finale yi wala fu ko raw, ndax joueurs yi ci nekk mus nañu jouer Coupe du monde. Atum 2018 la woon. Foofu wane woon nañ fa lu baax, su fekkee ni sax dañoo teeloon a toog.
Sans être ridicule dans la compétition parce que.
Sadio Mané, Ballon d'or africain bi di Sénégal nar a sukkandiku ci seen mental de gagneur bi, caractère bi muy wane 3 at mu ngi nii.
Statut champion d'Afrique lay ñëwee ci Coupe du monde bi. En plus Sénégal tamit, ñëpp xam nañ ne dafa am composition boo xam ne ay joueurs de classe mondiale ñoo fa nekk tamit sur toutes les lignes. Gis nañ ne équipe boo xam ne la également, voilà, joueurs yoo xam ne ñu ngi def ay jaloore Europe ci seen club yi.
Gaynde yi nga xam ni ñetti yoon rek la ñu bokk ci mondial, am nañ benn jafe-jafe, moo di dugal ay bal yu bëri.
Boo xoolee lu tubaab di wax ratio occasion ak but dafa faible ci équipe boo xam ne au minimum minimum par match dina procurer wut occasion, dont ay cinq franches, te ay deux buts au maximum lay dugal. Loolu faiblesse la ci équipe nationale du Sénégal. Bu ñu bëggee sori, il faut nga dugal, te boo dugalulee tamit da ngay jox adversaire bi des arguments yoo xam ne mun na retourner wu ci yow.
Ci poule A bi, Sénégal dafay door ak joganteem ak Hollande altine bi, mu teg si laaleem ak Qatar 25 novembre bi, mujjee digganteem ak Équateur 29 novembre bi.
Dellu si ci réew mi, des ba léegi ci wàllu tàggat yaram, waxtaanee football, sixième journée Ligue 1. Tey jii ci samedi ji ca la ñu football match yi. Résultat yi ni la tëddi: US Gorée Stade de Mbour 1-0. US Gorée moo gagné 1-0. Ki nga xamante ne ji moom moo di Jàmbaar diggam ak Jaraaf, ñu jàpp ne kon Jaraaf moo gagné Jàmbaar 2-1. CNEPS AS Douane, ndam demul dikkul, kenn gañewul sa morom. Casa Sports dafa duma Linguère 1-0. Dakar Sacré-Cœur diggam ak Teungueth FC, ndam demul dikkul, kenn dugal sa morom dara. Guédiawaye dafa duma AS Pikine 1-2. Génération Foot ak Sonacos foofee ndam demul dikkul. Luñ ci mën a teg moo di ci wàllu classement bi kon Casa Sports mooy leader ba léegi, moo jiitu ci classement bi. Ki nga xamante ne ji moom moo di Guédiawaye FC moo ci topp, Jaraaf toog ca ñetteelu place ba. Waxtaane wàllu handball ci jigéen ñi, Coupe d'Afrique bi ñu ci amal fii Sénégal kon match classement bi mu doon joué diggam ak ñi nga xamante ne ji ñoo di Angola, diggam kon ak ñi nga xamante ne ji ñoo di Congo, Sénégal dafa perte match bi ñoom jigéen ñi, ndax score ba ci 20 ci 19 ci la mujj, maanaam 20 moom la waa Congo am, Sénégal am 19. Kon ci ñeenteelu place bi la ñu mujj. Ñu jàpp ne final bi war naa dox diggante Cameroun ak Angola. Loolee kon jàppale nit ne ñaari équipe yooyu wala équipe yi nga xamante ne ji kon ñoo doon joué, ñoom qualifié nañu ci Coupe du monde handball ci wàllu jigéen ñi war a am kon fi nga xamante war a am ci atum 2023. Mbokk yi, lii moo fi gënoon a fës ci xibaar. Amoon mbégte doon leen ko yegge. Xibaar yi da dellu si 20h ci tubaab lay doon ak soxna Sara Mensali Cissé. Jaa ngeen jëf, yàlla nañu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.